Duñ ko mos a jàng, ndax bayit boobu mooy li ma la wax, bayit boobu question réponse la woon. Ali Harazim moo doon laaj Seydina Cheikh, Seydina Cheikh di ko leeralal. Léegi ñoom xamuñ nu leeral ga demee, ñoom ñu jël bayit boobu rek tànn ko sepp di ko teg.
Mooy yawma yukshafu an saaq. Kon yawma yukshafu an saaq la. Bu fekkee yawma yukshafu an saaq la moom, foofu lay wax ne kullu aabidin li gayrillahi min al awthaani wa
Jeex na, foofu la, waaw kay.
Foofu la de, ah.
Waaw.
Laal nga ko, foofu la.
RH numéro 2 tey Cheikh Tidiane la ci benn mbindam boo xamante ni képp ku ko gëm yéeféer nga, moom bu ko gëmee ab yéeféer la woon. Muy bind boo xamante day tàbbal nit ñi ci ab bokkaale, maanaam jaamu leneen lu dul Yàlla. Boo demee ci Jawahirul Maani, Cheikh Tidiane mi wax: fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi taala, li annahu huwa almutajalli fi tilka albaas wa tilka almaabudat. Cheikh Tidiane nee na bépp jaamu wala bépp sujjóot ci leneen lu nekkul Yàlla ci li feeñ, kooku di jaamu loolee wala muy sujjóotal loolee, jaamuwul kenn wala sujjóotul kenn ku dul Yàlla mu màgg bi, ndax Yàlla moo feeñ ci mbir moom. Wax ju du dëgg.
Ñii ñoo naa féq.
Dañoo tadlis baatu.
Ah non, ñi ñoo tadlisu garaaw garaaw.
Non, maanaam am na ci ñoo xam ne naafiq la doon ci ñoom de, maanaam ñi ci jàng, waaye ñi jàngut moom ñàkk jàng moo ko waral. Xamuñ li jiitu lu mujj.
Xam naa wax ji dañ koy dagg, ndax benn mooy yow mu yëg sa faan sàq Seex da doon firi loolu. Bis penc yi, xam nga ñoom sax ay bi deesaay ñoom dañ ci saxalal suñu borom ab yeel wa iyaas billahi taala. Cheikh mi ngi wax fii ci bi ne kullu aabidin li gayrillahi min al awsaani wa tawaaxiti yasunnu annahu naajin bi ilmihi raajinil fawza bi buluuxi amalihi fankashafa lahum al amru min Allahi bi qawlihi lahum man kaana ya'budu shay'an falyattabi'hu fa ida tabaa al aabiduuna ma abaduhu xudifa bihim maa mahbudihim fi naari. Gis nga wax ji ni mu leere, da doon firi yow yuksafu an saaq lan lay tegtalee, lan lay firi ci làkku arab, ak ñoom aarifun billahi ñoom buñ ko waxee, buñ ñoom lan lañ ko tafsiree. Mooy ni ñu ko tafsiree mooy kullu aabidin li gayrillah, képp koo xam dafay jaam ku bokk ak Yàlla, minal awtaani, ci ay awsaan, awsaan jam wasan la, mooy li ñu tuddee sonam xërëm, wa tawaaxiit ak tawaaxiit jamu taaxut la. Yaxunnu muy njott ne annahu naajin bi ilmihi, mu njott moom dana mucc ci xam-xamam bu ëllëgee yomal xiyaam, raajinil fawza bi buluuxi amalihi, mu jàpp ne bu ëllëgee dana am ak texe ci càkku jot ak càkku teefam. Fankashafa lahumul amru, nee na su bu ñu àggee yomal xiyaam nag mbir yëpp day daal di wuññeeku ci ñoom. Fankashafa lahumul amru min Allahi bi qawlihi lahum, mbir yëpp day wuññeeku ci ñoom. Sun borom mooy wuññi mbir yi, mu mel ni sun borom danaa leen bi qawlihi lahum, day mel ni sun borom danaa leen man kaana ya'budu shay'an, képp ko xam daa am la neen lu mu doon jaamu lu bokk te Yàlla, falyattabi'u, na topp lam doon jaamu. Fa ida taba al aabiduuna ma abaduhu, nee na su ko defee ñi doon jaamu xërëm yooya buñ toppee lañ doon jaamu muy seen xërëm ya, xudifa bihim ma mabudaatihim, ñu jël leen boole leen ak la ñuy jaamu, ma mabudaatihim fi naar, ñu sànni leen ci sawara. Fa dalika huwa al kashfu an saaq. Seex nee na loolu mooy kashfu an saaq, loolu mooy ñu wuññi saaq, mooy bu mbir ya taree ba tar ñu wuññi jafe-jafe yi. Mu tekki ne fii darbil masali fil aaya, bu ñu joxee exemple ci aaya bi, lii mooy kashfu an saaq. Gis nga xaytu batula ma kaanu yarjuunahu bil fawsi bil buluuxi lil, nga xam ne lañ doon yaakaar ci fayoor ak jotu mébét jaare ko ci jaamu leneen lu dul Yàlla, loolu lépp day mujj neen. Léegi kii nan la mën a waxee ne ku sujjóot ab xërëm jaamuwul xërëm ba mais Yàlla jaamu, xam nga loolu xel nangu. Falamma qutiba bihim fi nnaari batula rajaau wa zaalat raybu wa lam yabqa illa alxaqu almaxdu alxaalisu. Biñ leen jëlee sànni leen sawara, yaakaar jiñ doon yaakaar seen xërëm yooyu xettali leen, ci la yaakaar ja tas. Sik sàkk si amoon ci sunu borom subxanahu wa taala, am ko ci dëgg guleer gii te nekk dëgg ju set, ci la sikk sàkk jooju yëpp dañ. Ñu xam ne ndeket yoo ne jaamu Yàlla moo nekkoon dëgg, mais fañ ko xamee xam nga amulu leen benn njariñ, parce que fekk na sunu borom bi subxanahu wa taala wàcce leen, wàcce mbugalum yër am mbugalum ci kawam ba pare, te dabaatal mënutut nekk. Mu tekki daane fa haada wajhu darbil mathali Liman abada gayra Allahi taala min at-tawaaxiiti. Nee na lii doon sëkk ab exemple ci ki nga xam ne daf doon jaamu leneen lu bokkut ak Yàlla ci xeeti tawaaxiit yi. Summa tabqa alfitnatu thaniya liman abada Allaha taala huwa qawluhu fa yatihim Allahu fi gayri sifati allati yacrifuuna fa yaqulu ana rabbukum fa yaquluuna nacuudu billahi minka hada makaanuna xatta yatiyana rabbuna fa ida jaa rabbuna arafnaahu. Nee na mu des nag ñetteelu kuréel bi. Xam nga leer na ñaari kuréel, mu des ñetteelu kuréel bi. Ñetteelu kuréel bi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañu doon jaamu sunu Boroom subhaanahu wa taala ci lu dëppoo ak la leen sunu Boroom subhaanahu wa taala digaloon. Su boobaa sunu Boroom da leen dikkal ci aw melokaan boo xam xamuñu ko, daan ne leen man maay seen borom, ñu ne ko ñoo ngi muslu Yàlla ci yow. Daan ne ko duñ jug fii li fi ak sunu Boroom dikkaluñu, ndax bu ñu sunu Boroom dikkalee dañu ko xam. Su ko defee sunu Boroom daal leen dikki wàcce beneen melokaan boo xam te buñ ko gisee nag ñoom ñëpp seen xol sedd. Loolu ab xadis ñëw na ci. Léegi nag muy leer xadis boobu ni mu ne wa maana hada alxadisi annahu tajalla lahum subhanahu wa taala min warai xujubi al astaari wa lam yakshif lahum sarixa jalaali sarixa jalaali. Nee na maanaam xadis bii mooy sunu Boroom subhanahu wa taala daf leen a feeñu ci ginnaaw ay kiiraay yoo xamante ni wuññilu leen kiiraay yooya moom sunu Boroom subhanahu wa taala. Wa asmaahu ma hada kitaabu daatihi bi qawli ana rabbukum. Ànd ak kiiraay yim def ci seen diggante mag ñoom ba pare. Min fa sakatu ilman minhum bi anna dalika huwa alxaqu taala. Te nee na barab booba nit Yàlla yi ak ñi nga xam ne dañoo texeti bokkuma ci góor Yàlla yi ñoo fay dajaloo. Su boobaa nag bu leen Yàlla feeñoo feeñu gu njëkk yi, nit Yàlla yi moom bu leen fu leen Yàlla feeñoo xam ko, ñoom booba lañ xam ne kii Yàlla la. Waaye dañ naan ci la awaam bi ñoom ñoo weddi, parce que ñoom mënuñoo ràññee Yàlla ndax xamuñ ko woon ba ñu dund ba koy xam bu ñu faatoo. Moo tax mu ne fa sakatu ilman minhum bi anna dalika huwa alxaq subhanahu wa taala wa huwa allati yuxaatibuhum bi zaatihi. Xam nañ ne moom mooy waxante ñoom ci jëmmam. Walam yactabiru tilka al astaar allati tajalla lahum biha min waraai tilka al astaar. Waaye nag bu dee awaam mi moom mënuñoo waaru, mënuñoo xam Yàlla jaare ko ci kiiraay yooyu nga xam ne ci la suñu Borom feeñoo. Moo tax mu ne yaqulu lahum subhanahu wa taala hal yanduruuna illa an yatiyahum Allahu fi dulalin min alghamam. Mu ne loolu moo tax suñu Borom ne leen ay, suñu Borom wax ne ay boobu ne ndax ñoom dañuy xool, dañuy xaar suñu Borom bi subhanahu wa taala mu dikka leen ci ay niir yu ñuul kukk. Xamaam jëmu xamaamatin la. Beneen aaya mu ne wa maa kaan li bashari an yukallimahu Allahu illa waxyan aw min warai xijaab. Suñ Borom yëllante wut ci moom muy wàqanteeg benn jaamam lu dul ne dafa koo wax yu mooy daf koo dikkale an tariqil ilham. Wax yu ñaareel yi mooy min warai xijaab, mooy suñu Borom dafa doxale benn kiiraay diggante ma ki mu wàqanteel, comme ni mu wàqante woon a Sayyiduna Musa alayhi salaam ca ba mu wàqante moom ca garab ga ak ba mu wàqante moom ca tuuru Sina. Wa kallama Allahu Musa taklima. Mu tekki ne fa aamatu almuminina li Jahlin billahi fi maratibihi wannan minhum annahu la yukallimuhum illa ida tabadda lahum jalaaluhu wa zalat xujubul astaari fa lida qaalu naudu billahi mink. Mu ne bu fekkee aamatu naasi nag, aamatul muminin, ngir réer gi ñu réer woon Yàlla bi ñu dund ci seen martaba, ndax dund woon dunduñu woon ba xam Yàlla dëgg dëgg dëgg, loolu moo leen yóbbee ñu njortu ne ki leen di feeñu nii lu sunu Borom subhanahu wa taala, fekk sunu Borom moo leen feeñ ci ginnaaw ay kiiraay. Loolu moo tax ñu ne ko naudu billahi minka, ñoo ngi musu Yàlla ci yow. Waaye wa siddiquuna wa nabiyuuna xad shamilahum almawqif ma ahli al imaani muqinuuna bi annahu huwa Allahu mutajalli min warai xujubil astar kama qaala fi dulalin min alxamam. Mu ne waaye nag bu fekkee ñi nga xamante ñoom ñooy al abraar, nga xamante ni al anbiyaawu, as siddiquun, an nabiyuun, al awliyaawu, al saalixuun, ñooñu ñëpp ñu ngi seen biir. Nee na ñoom ñooñu ñoo ñee ñoo bokk, ñoo ko amatul mu'minin, ñoo bokk jotaay bi. Moo tax ñoom moom ca ba Yàlla njëkkee feeñu lañ xam ne suñu boobu la. Waaye nag mënuñoo tontu ndax ñoo gën a ñoo xam nga suñu boobu nee na sullatu min al awwalin wa xalilum min al axirin wa qalilum min al axirin wa saabiquna saabiqun ulaika al muqarrabun fi jannati naim sullatu min al awwalin wa qalilum min al axirin. Wa saabiquna saabiqun googu mooy ñi nekk ci martabatu siddiqiya.
Bu fekkente ñi texe moom ñoo leen su mboona wa asxaabul yamin ma asxaabul yamin wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaali, mooy ñi nga xam ne ñoo texee di. Ñooñu ba tey ñoom la ñi texe ñëpp bu ñu leen boole ñoom lay tuddee al abraar. Moo tax ngay dégg ca fee mu ne innal abraara la fi naim, ñi texe mu tuddee leen fujaar, wa innal fujaara la fi jahim. Kon mu tekki ne falam yashku fiihi li anna lahum safal yaqin. Ñoom amuñu luñ doon sikk sàkk ci Yàlla. Lu tax? Mooy dañoo am sellug yaqin ca ba ñuy dund, te moom lañ jëkkiwaale. Laa yaqahu lahum maahu raybun wala tawahumun, wal farqu bayna al imaani wal yaqini anna rutbata al imaani fi manzilati labani al xalib. Nee nañ moo tax sikk sàkk mënta tàbbi ci ñoom, defle ñàkk ràññee seen borom mënta tàbbi ci ñoom. Te loolu it bokk na ci li nga xam te mooy teqale diggante gëm ak taxaw ci yaqin. Moo tax mu ne anna rutbatal imaani fi manzilati labani alxalib. Bu fekkee martabatu yaqin nag mooy martabatu samni, mooy xam nga martabatu imaan moom la tuddee martaba, moom la tuddee martaba kii ni ñu ko tuddee soow mun wayal, maanaam soow mu rat xalib, soow mu rat nii. Ah, martabatu yaqin mu tuddee ko samn, mooy li ñuy tuddee niiw ya, niiw yi nekk ci biir kii bi, mooy donj yu dijj yooyu nga xam te mbuso bi dañ koy fonk lool, yu am solo yooyu noonu nga xam mbuso bi dañ koy fonk lool, moom la tuddee al yaqin. Ida kamula xulusuhu wa safaauhu fa innahu awla kaana xaliban muxtalitan safuhu wa guthaauhu summa intaqala raayiban fa zalat anhu mumaazajatu lmaiyati allati saxibathu min aljasadi. Heure boo xamante ne nii, Cheikh Moustapha, maa ngi lay siyaar de. Gis nga de mbuso bi, xam nga ñoom yooyu day am solo ci ñoom. Sëñ Habib, yow est-ce que na ngaa sant mbuso?
Soo mun wayal.
Mel ni daa am soo mu wéylu daa.
Ay.
Gis nga
soo mun wayal baax na ci koor gi lool.
Gis nga wala fi léegi de.
Gis nga maanaam li nga fi liir lépp amul benn, maanaam amul ci kenn ci ñoom koo xam ne xam-xam daanaka jaral na ko mu toog di liir lii.
Déedéet, wallahi.
Déedéet.
Wallaay ndeysaan, macha Allah, sañ act maanaam li nga leeral nii nañ la leere, ñoom ñooy dagg leen neex rek, mais lii dafa leer nañ.
Léegi nag xam nga lan lañ ci dagga? Fa kullu aabidin aw saajidin, loolu lañ dagg, fa kullu aabidin li gayrillahi min al awsaan wa Tabaaraka annahu naajin bi ilmihi.
Jeex na.
Xanaa ñoom dañoo xamul tadlis, maanaam dañoo xamul ne kuy def tadlis sax daanaka xadisam dañ koy delloo.
Nañ dara ci xadis, danañ fekk borom xam-xam yi bind ci tabaqaatul mudallisin, nga xam ne moom seen xadis yi kenn du ko jël, dañ ko sànni ci àll ba.